Ñu dem laaji ko boroom xam-xam yi nu ëpp xam-xam rek, ñoom ñu dimbali ñu ci. Jigéen ju tas mën na sëy avant iddaam di jeex? Loolu mënul nekk. Képp ku takk jigéen te bi nga koy takk iddaam jeexagul, amoo jabar. Jigéen ju ci yàkkamtee sëy ba sëy te sa idda jeexul, amoo sëy. Mu neex la, amoo sëy. Mu naqari la, amoo sëy, parce que dangaa takk sëy ci kaw sëy. Loolu kenn du ko def. Xanaa xamoo dafa bokk sax ci aadaabul islaam, maanaam ci teggini lislaam. Soo ñëwoon sax di ngoro takkagoo, ñu ne la diwa ci nekk, ñu ne da ngay reculer, ne kii duma ko suufu, naa ko bàyyi mu jël ki mu bëgg. Waaye ñëw yor alal tuur ko jigéen, mu bàyyi ña ko waroon a takk ak ñam waxaloon, sëy ak yow ngir alal, loolu baaxul. Moo tax jigéen ju nekk ci idda, da ngay bàyyi ba sa idda jeex, booy sëyaat nga sëy, parce que idda mooy buum bi dox sa digganteeg sa jëkkër daggagul, kon amoo droit sëy ak keneen li fekk sa idda jeexagul. Beneen question.